Gis ngeen ki nga xam ne mooy Sangomar, nekk na benn nit boo xam ne instant bi mi ngi commencé changé, instant bi mi ngi commencé changé dundam, parce que son xoolee jafe-jafe yi mu doon dund dara tegu ko ko lu ñàkk xam. Mën naa wax ne nit ki moom soo xamul moom da ngay sonn. Te soo leen xoolee avant moom jàppoon na ki nga xam ne mooy Dabi, mu foog ko noonam bi gën a mag, te pourtant demeewul noonu, te pourtant Dabi moo nekkoon xaritam. Waaye yooyu yëpp ñàkk xam woon. Ba son xoolee Prince bi bis bu musaana ñëw si moom daf koy attaqué, wax ko ay wax yoo xam ne yow doo comprendre, ba Prince bi moom day mel. Waaye nag Prince bi moom ba tey topp ko si dara, xam ni kii jarbaatam la, xam ni nag dafa ñàkk xam. Waaye nag bañ ko waxee secret bi ba tey, xam ngeen ni Sangomar instant bi mi ngi commencé waat indiwaat xelam di waxtaanaat ak Prince bi ay waxtaan yoo xam ni nekk na ay waxtaan yu xóot. Te nag waxtaan yi su continuer, Sangomar dina dema dema dem ba juboo ak ñëpp. Sangomar dina dema dema dem ba changé ni mu doon dundee. Comme gis ngeen ni mu doon dundee, nekk dund bu métti, dund boo xam ni yow doo comprendre, dund boo xam ni dafa bëgg a jàpp nit ñëpp ñëpp ñëpp, ne nit ñëpp ay noonam lañu, dund boo xam ne yow daal dafa jéeme. Waaye nag waxtaan bi su continuer moom, ñoom ñaar seen diggante dina gën a neex, muy diggante Sangomar ak Prince bi ak diggante Sangomar ak nit ñëpp.